أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وخلفائه ومن استفى آثارهم واستنى بسنتهم إلى يوم الدين. Tabarakallahu, mbokk yi ñuy seetaan ci seen chaîne YouTube Mounawirou TV, ñoo ngi am mbégte ak contentement dellu suwaat ak yéen seen beneen vidéo bu amati solo, tabarakallahu, ci mboolem kër yépp ak mboolem place yépp. Ki leen koy digtal nag mooy seen mbokkum daara Oustaz Omar Kane. Ñi ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Fas yéene nag indi tomb boo xam ne nag, comme ni leen ko waxee léegi ci tàmbali bi, mooy luy toxal rab ci palaas wala ci kër. Mbokk yi, rab lu doy waar la. Rab day yàq, rab day jaxase, rab dana yàq jëmmu nit, rab dana yàq dundu nit, rab dana yàq jikkoy nit, dana yàq comportement nit. Balaa ñu lay wax luy tuxal rab ci kër wala ci palaas, dana la jukki lenn ci loo xam ne rab dana ko def ci nit ba léeg-léeg ku mu dëkkal bu ko comprendreul, seen dëkk du mën a nekk, du mën a neex. Bari na néegu sëy yu tas suñu bëggante woon lool, rab a ko tas. Nu mu ko tasee? Fexe na ba ko jigéen kii ak boroom këram duñu déggoo ci kàddu. Dana dem ba jàppale sax ba kenn ci ñaari waay dencante yi su gisee moromam ak gis ay butitam la yemale. Dangay jékki-jékki li mu lay gaaw a merloo bu nekkee ci kër wala ci palaas, xol bi di naqari, nga am xadar, sa bopp di metti, sa biir di metti, sa yaakaar di tas, yaram bi di tàng di diis, léeg-léeg mu néewi. Day dem ba tey day dugal mbañal sa biir xol, doo bëgg kenn. Ku la gënoon defal njekk te moom nga gën a bañ, fekk rab moo la def loolu. Donte amoo droit bañ kenn ndax bëggoo kenn ku la bañ. Rab dana dem ba téye nit ba du am doom. Boroom këram dana ànd ak moom, lu mu sotti ci moom rab ba génnewaat ko. Donte na am na yeneen jàngoro yi def loola, mais rab ci la bokk. Rab moomu dana dem ba jékki-jékki taal aw kër, wala mu taal place, wala mu taal magasin. Gis nañ ko ba tàyyi, am marché bu tàkk, wala cantine bu tàkk, wala kër gu tàkk, wala néeg bu tàkk, fekk rab a ko def. Rab dana dem ba indi bekkoor ci biir kër wala ci biir entreprise. Sa entreprise day jékki-jékki di dox, di dox, di dox, jékki-jékki personnel yi di bàyyi, parce que xaalis ba nga leen war a fay amatoo ko, fekk rab a def loolu. Dana dem ba oto yoo yor mu paanal yépp. Dangay jël sa xaalis sax denc ko sa biir batan, yow kese fa dëkk, nga xëy gisatoo ko, mu jommal la, fekk rab a ko jël yóbbu ko. Rab day sàcc. Rab mën na la mere fatt la, ñu defee ne génn nga àdduna, fekk rab moo la def loola. Bu Yàlla baaxee, ku am xam-xam ku fa nekk dana xam ne kii làquwul, mais raba na ci yaram bi. Rab dafa garaaw, dana jaxase diggante ay diggante, dana tas kër. Am na kër yoo xamante neexootuñu, ku ne danga ber sa njër bopp, fekk raba def lu mel noonu ci biir kër gi. Lu koy toxal na ba mu jógee ci kër gi nag, génn néeg ba abal leen, génn place yi ngeen di liggéey, moom laa leen di jox. Dangay bind 70 ayatul kursi yi, 70 mooy 70 fois, nga lem ko téere bu ndaw, ut benn butéelu verre, butéel en verre, nga def téere bi ci biir, nga suul ko ci kër gi, mbaa nga suul ko ci place entreprise bi ngay liggéeyee, mbaa ci biir magasin. Rab toxu fa ba faw. Su fekkee dangaa dëkkee na ci kaw immeuble étage boo xam ne tey amul fenn foo mën a suul, te suul la laaj, jaxase ko ak suuf, moom ayatu kursi bi bind nga ko, def ko saafara, tuuti ndox nga kaasee ko suufu géej. Boo amulee suufu géej, nga kaasee ko suufu kër wala suufu mbedd ba nga ko koy kaasee, nga daal di koy jël rek wis ko ci kër gi yépp ba mu dajaloo.
Wala nga wis ko sa entreprise bi mu fanaan fa, wala nga wis ko sa société bi mu fanaan fa. Bu ñu xëyee bale, rab ba tuxu na, dem na yoonam. Parce que su nekkee ci biir kër dana sonal nit. Léeg-léeg mu nekk ci yaramu nit te fekk du wàll kër ga dara, mais yaramu nit ki lay moo koy concerné. Waaye bi may wax nii ne mooy bu dee dafa nekk ci biir kër nga def ko, day tuxu. Bu nekkee ci entreprise day tuxu, bu nekkee ci place day tuxu. Bu nekkee ci yaram na, kooku leneen la, am na ay saraxam, am na ay ñaanam. Kooku du suñu domaine. Ñun ñi mu nekk seen domaine dañ koy bàyyi seen loxo. Waaye ñun fañ ci mën a yem mooy lu koy tuxal ci place ak lu koy tuxal ci kër ba dootu fa dugg ba yàq wala muy jaxase. Mbokk yi, seen mbokk daara la woon, Oustaz Omar Kane. Di leen ñaan rek ngeen aimé vidéo bi, partagé ko. Ñu abonné wul woon, bu ñu ci jotee ñu abonné. Tabarakallaahu, seen studio la woon Mounawirou TV, ànd kook seen mbokk daara Oustaz Omar Kane. Dana am numéro boo xam ne mooy affiché ci vidéo bi, bu ngeen ko gisee mooy suñu numéro. Waaye bi nga xam ne tabaarakallaahu moom ngay gis mu nekk en bleu nekk ci biir, kooku mooy suñu numéro secrétaire bi nga xam ne tabaarakallaahu moom mooy defar vidéo yi di ko dugal. Ñu jox leen dig daje fekki fan rek, danañ indi yeneen vidéo yu am solo yu leen indiwaatal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.